Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Maître Doudou Ndoye di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, bokk ci pôle avocat wu Farba Ngom yi. Démb ci conférence de presse bi nga xam ne ñooñee dañ ko doon amal ci réew mii di Sénégal, yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci kaawu Farba Ngom bi. Si li ni mel, kii di Maître Doudou Ndoye ne kaawu Farba Ngom bi lu ci daal di yéeme moom mooy que ne kii di Farba Ngom, depuis bañ ko tegee loxo ci réew mi di Sénégal daal di koy denc ci kaso bi, ne ba tey musuñ koo daal di oo daal di koy auditionné jëmale ko dans le fond ci dossier bi. Ne client bii di Farba Ngom ba tey amul benn enquêteur bu ko daal di oo daal di koy laaj jëmale ko ci xaalis bi nga xam ne moom moo bàyyeekoo woon ci société am daal di dem ci société Tahirou Sarr. Ne laajuñ ko xaalis boobee fan la jógee ak xaalis boobee lan la doon jëriñ ginnaaw ba mu daan dem ci société bi nga xam ne Tahirou Sarr moom moo ko daal di moom. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di tiit ba noppi daal di am akub njàqare jëmale ko ci kaawu Farba Ngom bi. Ndax ne akub nit buñ la téyee balaa ñu lay daal di tëj ci kaso bi, war nañ laa daal di laaj jëmale ko ci li ni mel. Bu fekkee ne li ni mel doyul enquêteurs yi, ñu lay soog a daal di téye daal di lay làq jant bi. Waaye nee nag loolee ñu daal di amal jëmale ko ci client bii di Farba Ngom, ne loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne réewu Sénégal nekkuñ ci état de droit. Te ne loolee war naa daal di jur akub njàqare akub tiis jëmale ko ci bépp citoyen. Ndax ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne képp ki nga xam ne état bu Sénégal bëgg na laa daal di tiiñal, bu ko neexee mu daal di lay oolu daal di lay tiiñal, ndax duñ la sax daal di auditionné. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne lu sabab mu daal di dugg daal di nekk akub avocat Farba Ngom, ne moom justice lay xeexal. Te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax haut et fort que ne mook Farba Ngom bokkuñu parti politique. Te ne tamit li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que haut et fort que ne leeru ko à 100% que ne li ñuy tiiñal client bii di Farba Ngom, Farba Ngom moom moo ko amal waaw wala déet. Waaye nee nag nit bu fekkee ne da nga koo daal di jàppalu, yow yaay andi élément yuy firndeel que ne ci lii la def ak lële la def. Nee nag lu doy waar ci kaawu client bii di Farba Ngom moom mooy que ne ba tey ñoom avocat yi ba tey seen client bii di Farba Ngom waxuñ ko ne lii nga def wala lee nga daal di def. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne ci réewu Sénégal ba suba ba gannaaw suba nekkuñ ci état de droit. Ginnaaw li ni mel, ñëpp daal di nañuy xam que ne parti bii di APR actuellement dafa daal di fragile lool ci réewu Sénégal. Te lu ko sabab moom mooy ñu bëri ci ñoom ñoo ngi démissionné, waaye tamit relation bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy entretenir seen biir du relation yu seen. Waaye loolee nag daal dina si yokku akub ndogal li nga xam ne président Macky Sall daal dina koy jël, te loolee tàmbalewaat na di gën a diviser bu baax a baax waa parti bii di APR. Ndogal loolee président Macky Sall daal di jël te mu daal di gën a namm fragiliser parti bii di APR moo ngi daal di bàyyeekoo ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm. Si li ni mel, kii di Pape Malick Ndour ginnaaw ba mu fi demee woon daal di seeti Alioune Tine ngir daal di koy jébb rapportu Cour des comptes bi nga xam ne waa parti bii di APR ñoo ko amaloon seen bopp. Si biir ndaje boobee, kii di Pape Malick Ndour dafa owoon président Macky Sall daal di koy paas Alioune Tine ngir ñu àddu jëmale ko ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal. Te si li ni mel, kii di président Macky Sall dafa diggoon kookee di Alioune Tine que ne waa parti bii di APR ñoom dinañ dem daal di uyu ji ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal. Ba loolee waa parti bii di APR ñu bëri yëgoon nañ ko ci. Waaye nag ginnaaw ba ndaje loolee passé ba yoonu réewu Sénégal di daan wëyal di amal liggéeyam jëmale ko ci dossier Farba Ngom bi, ba si li ni mel ñu daal di ciy convoqué Amadou Sall di doomu président Macky Sall. Ginnaaw ba loolee amee ci saa si le président Macky Sall contacté waatee waa parti bii di APR daal di leen di jox ndigal à ce que ñu daal di boycotté dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mii di Sénégal. Loolee nag moom moo sabab ñenn ñi nga xam ne dañoo daal di nekk ci biir parti bii di APR daal di wax que ne ndogal loolee président Macky Sall daal di jël Du akub ndogal bu daal di concerné directement waa parti bi di APR la, waaye ndogal la bu crypto personnel bi nga xam ne dafa daal di concerné kookee di président Macky Sall ci wàllu boppam. Li ni mel nag moom moo sabab mu daal di am akub division actuellement au sein de APR, ndax am na ñoo xam ne dañoo daal di jàpp que ne président Macky Sall ay intérêt personnel am la bëgg a daal di jiital ci kanamu intérêt wu parti bi, am ñoo xam ne dañ koy continuer di déggal ba tey. Ginnaaw li ni mel, kii di Maître El Hadji Diouf nekk ak avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, te mu daal di bokk ci pôle avocat wu Farba Ngom yi, démb ci conférence de presse bi nga xam ne moom la avocat wu Farba Ngom yi di daan amal, kenn gisu ko ci woon. Ginnaaw bu conférence de presse boobee jeexee nag, kii di Maître El Hadji Diouf génn na daal di xamal sénégalais yi que ne bokkatu ci pôlu avocat wu Farba Ngom yi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di taxaw daal di koy layal jëmale ko ci liñ ko daal di jiiñ akub blanchissement de capitaux biir pôle judiciaire et financier, te mu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA. Ne daal dinay démissionné ci pôle d'avocat Farba Ngom boobee nga xam ne kii di Maître Doudou Ndoye moom moo ko daal di jiite ci réew mi di Sénégal. Nee nag lu sabab mu daal di démissionné jëmale ko ci pôle d'avocat boobee, ne d'ordre personnel la, ne li ni mel moom moo sabab du ko daal di àddu de manière publique, waaye na Sénégal yépp daal di xam que ne bokkatu ci avocat yi nga xam ne ñoom ñooy layal kii di Farba Ngom ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Maïmouna Bousso di akub politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal di féetewoo ci parti bi di Pastef, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci patriote yi ci gis-gis ak taxawaay bi ñu war a daal di am ci luñ daal di teg loxo kii di Azoura Fall ak luñ daal di teg loxo kii di Kairé 221. Si li ni mel, kii di Maïmouna Bousso ne patriote yi avant ñuy jot bopp réew mi, ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo doon waatee rupture, bëgg réewu Sénégal daal di soppi ba bu yoonu réewu Sénégal toppaloo ki nga xam ne dafa bokk ci pouvoir wala bokk ci pouvoir, mu daal di am akub yemale bi nga xam ne moom lay amale ci ñëpp. Ne li ni mel nag la yoonu réewu Sénégal daal di amale ginnaaw ba mu tegee loxo kii di Azoura Fall ak Kairé 221. Ne ñooñee liñ amal moom mooy ay saaga, te saaga dañ ko war a daal di bannir ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne lu yoonu réewu Sénégal daal di amal jëmale ko ci Azoura Fall ak Kairé, ne ndamu réewu Sénégal la jëmale ko ci justice, ndax ne léegi képp ku nekk mën naa daal di taxaw daal di wax que ne justice daal dina tëddee njaaxaanaay ci réewu Sénégal. Donc ne patriotes yi waruñoo mer, waruñoo jaaxle, waaye dañoo war a daal di tàccu yoonu réewu Sénégal ci ndogal lum jël daal di koy teg ci ndodd Azoura Fall ak Kairé 221. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.